Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram, tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Man damaa demoon ci kii ci saala doon waxtaan ak moom pour nekk bi nga nekk fii ci kër gi, waaye mooy loolu daal. Yow dangay guddee tëdd, di tëb miir, di nekk ci porte yi di fëgg, te man koñ bi dama fay nekk ak samay nawle. Saala sax li mu wax dëgg la, man mënumaa nekk yow ci kër gi parce que góor nga te man jigéen laa, man dong maa fi nekk. Te li mu wax lépp soo xoolee ba ci biir dëgg la, ndax yow da ngay guddee tëdd ba pare da ngay jàpp miir yi di tëb. Man daal ma soñoon daal nga dem sama kër nijaay nga toog fa. Te Saala tamit li mu wax dëgg la, man dong maa nekk ci kër gi te dafa fiir.
Marette, arrête de tourner autour du pot. Gis nga fi nga jëm, dama koo xam bu baax a baax a baax. Ah kon yow góor moo la gënal sa mbokk quoi. Ba nga naan ma ay tëb miir, ay guddee tëdd ak dugg na fii génn fii. Xamal la laa lay xamal, kër gi bougé wu ma fi centimètre. Yaa ngi dégg? Te beneen problème bi xam nga moom mooy lan? Sa waa ji man il commence à me les mettre. Dégg nga li ma la wax?
Parce que dëgg neexul, jot amul. Mais vraiment man bi ma rombee tak dafa am loo xam dafa jóge ci man lu mel ni genre si di jéggi lu tëf dagg.
Ba ñëwaat na.
Ah.
Ma ne ba ñëwaat na.
Waa ñëwaat na, waa bi ma jàkkaarloo face à face ci la ñëwaat. Mais vraiment man nag maa neex. Nu tudd?
Faa laa tudd.
Oh, ma déggee faa sama xar nopp yëpp naan tapit daw. Parce que man ci boppam man Njaga man maa bëgg lu tudd faa. Faa kilo mburu ñaata bopp la am?
Xanaa ñaar.
Ñaar la, n'est-ce pas? Mosoo dañuy jël digg bi tapit dagg teg na le, jël ñaari bopp yi muy man ak yow. Yaa ma gën a sama.
Eh taxawal, yow kan?
Sama diggante maa yow.
Waaw.
Te pare naa pour nekk ak yow lépp loo bëgg soo ba ngoon ma xaaj sama tànk tubay faa.
Uy yow.
Bëgguma la ngir caaxaan, bëgguma la ngir fo, dama laa bëgg te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Bëgg gi ma la bëgg moo tax tey ma def nii, def sama manto bu wàcc ba ci suuf di mel ni cili, tax dama laa bëgg te ma seen faa dama ci jàppale.
Arrêtel, doy na. Dañ ngay noppi ma wax.
Doxaan moo Gis naa sama bopp.
Gis nga sa bopp yow. Gis nga tamit xool nga ma kaw ba suuf.
Waaw, moo tax ma doxaan la.
Nga may sax prématuré nii.
Dëgg la, damaa ndóog prématuré, dama koy nangu, jërëjëf. Mais prématuré bi moo bëgg copine bi parce que copine nga moo tax prématuré bi bëgg la.
Noppil ma wax, kañ nga may ma wax?
May naa la nga wax.
Nga solo nii. Bu jiw xool ko ak couleur.
Juru la, jëndu la. Yow takkagu la di la imposer. Wala daa am leneen lu nekk ci suuf?
Dara nekkul ci suuf.
Mais kon lan la lay imposer?
Yow su jikko ni nga mel ci boppam moom waxu la dara de, man maay wax ak yow.
Damaa bëgg nga dem toog sama kër nijaay, moom loo ko wax nga tooñ ko. Wax na dëgg, man jigéen laa, man kese maa nekk ci kër gi te wóorul. Barki démb yaa ngi nii, gis nga bi nga ñëwee ni nga def ci koñ bi, man damaa sax rus. Bëgg naa laa jàppale waaye neexoo jàppale. Ma sañoon daa nga dem toog sama kër nijaay.
Mais yow, man damaa faale waa koñ bi. Man li may dund, est-ce que waa koñ bi laa koy dundal? Li may def, ñoom ñoo tax ma koy def man. Xamal la laa lay xamal lu gudd ak mu gàtt mooy gàlle bi génnuma ko. Yaa ngi may dégg? Génnuma gàlle bi tey, génnuma ko suba. Te sa gaayen boobu, billaahi bu ma ko tàncee dina xam ne lépp dëgg la. Lu leer laa la wax. Bu yeboo nag nga jóg, sa wax ji mu ngi bëgg a bari. Dama am yu may science, dafa am lu ma war a dóori nii. Te boo yoree 1000 francs nga aal ma gaayen.
Yow nii rek, aal ma 1000 francs, aal ma 2000, aal ma 3000, ba kañ?
Damaa liggéey.
Nga wuti liggéey, magum jëmm nga. Ni nga nekkee ci kër gi nag maa la ci bàyyi, mais di nga génn dem sama kër nijaay.
Ba mais man non gaayen bi bu ma ko tànc kii bis bu ma ko tàncee.
Muy bëri.
Damaa def jikkoy sage-femme parce que dama laa bëgg moo tax.
Oui, man faa ci lan nga dugg?
Faa ci li nga dugg ni nekkul nit ku yaafuus.
Man nit laay waxal wala lan laay waxal nii, wala rab la wala Ouzin, kan laay waxal nii?
Njaga Euro ngay waxal.
Ok, yaay Njaga Euro.
Man la. Faa ma sañoon danga may jàppale, bëgg naa la. Pare naa pour nekk ak loo bëgg soo ba ngoon ma jox la ko. Man maa la bëgg faa, dëgg la, dëgg la, man maa la bëgg. Yaa ngi dugg nuur naa prématuré dëgg dëgg dëgg, mais man dama laa bëgg faa, doo ma jàppale ngir Yàlla.
Kii du teg waxi.
Yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay.
Bëggantew ma ak yow.
Lu tax bëggante woo?
Tuuti day xam lekkam.
Mais pourquoi ñun cuuju ndaw ñun dañoo xeeb?
Xam leen seen lekk, da ngeen war a xam seen lekk. Yow lii lan la?
Faa, réponds-moi.
Ii, teggil teel tamit sa loxo yi di ma jam. Eh, man la laa bëgg nga xam ko.
Waaw.
Maa bëgg tuuti xam lekkam, nga jóg génn si kër gi si biti. Moo ko waxaat ñaari yoon de.
Faa, man ngay daal.
Ay, génnal.
Waaw, amul problème. Sage-femme baa ngi dem, sage-femme baa ngi ñëwaat.
Xool ko tubéyam jëkk. Ay waay. Maa joob tey rek laa joob man mais yi yaay def ma
Waaye yow xanaa doon nelaw.
Waaw, dama doon nelaw kay.
Ma lay woo ngay nelaw nii rek mel ni kuy waaj a dee.
Dama sonn moo tax.
Comme li ma la doon wax keroog, parce que xam nga rek man moom client bu ma njëkk a am moom semaine bi yëpp yow laay def au top. Man moom client bu ma njëkk a am comme semaine bii nii, ki ma njëkk a am lundi ba vendredi yaay dirigé, ku ci njëkk a ñëw yow laay yóbbu. Te instant bi nag dafa am benn waay bu ma woo, waaw, te nee na ma guddi guddi guddi, xam naa dafa daas liggéeyam ni mu demee la quoi, te teg na ci table bi xaalis mooy loolu noonu. Léegi nag yow laa convoqué, yaa war a dem. Waaw.
Fan la foofu?
Waaw, xam naa ne moom man du ma mën a ànd ak yow nag, mais dama lay tegtal nga dem. Te boo demee nag na nga sérieux, ah, lu mu bëgg nekk ci suba ba ngoon jot nag moom lépp bu ne laa fanaanal sax fanaanal, bu ko bañal dara.
Waaw, te ñoo yéeg ci biir nga ni ma dajji ñii ci buntu kër gi rek.
Ndànk, doo wax ndànk. Est-ce que xam nga Bira mi ngi ci biir kër gi?
Kan?
Bira.
Bira lu muy def ci biir kër gi?
Bira mi ngi ci biir kër gi. Looloo tax ma woo la, ñemewu ma laa dugal ci biir kër gi. Nijaay, Bira génn na, ñëw na nag dëkk ak man, mayuma jàmm, mayuma salaam. Man instant bii man am naa way woo xam ne man xawma fan laa jëm ak fan laa ko war a waxee.
Te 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 te. Ah waaye man dey, waaye léegi nag moom kañ la fi ñëw?
Yàgg na fi. Mi ngi fii ci biir kër gi. Te man nag mënuma dëkk ak moom. Man jigéen laa. Nijaay, doo jël Bira nga dëkk ak moom, nga yóbbu ko sa kër.
Kan?
Doo ko yóbbu sa kër.
Eh eh, wannal wannal de. Te sax nag comme mu ngi ci biir kër gi, nañu dem kër ga ñu waxtaan, yeggale fa suñu waxtaan. Dégg nga? Ndax man defuma ak moom nen na jaar gauche ma jaar droite. Dégg nga? Te nag na njëkk tey na mujj tey nga naan ma naa ko naa jël Bira fat ko sama biir kër. Da ngaa fàtte ne ñamoon naa. Aha, ñamoon naa de.
Léegi yow muy góor boo ko jëlul yóbbu ko sa kër, man lan laa mën ci moom?
Damaa dëkkul ak Bira, dëkkuma ak moom tey, dëkkuma ak moom suba. Dégg nga, dëkk naa fekk moom fat ko fii. Bira da daan tëdd tëdd ba guddi, am na nawet boo nga xam ne muy taw, sama biteelu Evian bu la jël saw cee sawa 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 saw ba mu fees, mu tegal ma ko noonu. Maa ndekki ba suur naan jël biron ba damaa naana naana keroog hôpital laa yendu. Da nga koo fàtte.
Yaa ngi dégg? Jox ko.
Dégg.
Jox ko lépp, jox ko lépp. Bu doon premier jour la sax pour yow ma seet nouveau gi, mais ki ma lay jox nii dafa moom dafa tàng, yaram moom daa tàng. Xam naa ne yow war nga ko mën a gérer.
Yow daal xoolal, wax li ngay wax rek mu nga ñëw yëpp ma si wax.
Ok, léegi boo ñëwee ba Big Fin, Big Fin, mbedd bi mu jàkkaar lool net sa gauche, Big Fin, mbedd bi mu jàkkaar lool moom ngay jël tàllal ko.
Waaw.
Boo demee da ngay gis benn étage bu somo koñ boobu, moom doo nga fa yor étage. Yaa may dégg? Boo demee ba foofu nga woo ko, moom dina génn fan la. Après dinaa la envoyé numéro WhatsApp.
Ok, bëgguma problème na sama xaalis.
Loolu du ñu boole, demal.
Ok.
Non, man daal booy dama leen di joxe rek, xaw ma nag kañ laa ciy yëgati. Waaye man de xaalis rek li des yëpp coolu.
Yaay, man lu ma dal yaa ma ko yóbbee lépp ak yow. Yow boo ko waxu woon dañ may takk man. Bira du fi sax xandaalu. Du wër sama kër sax ba xam ko.
Waaw, loolu sax xëy na Loolu sax xëy na plan la rek.
Lépp ak yow, mais di nga ko jël yóbbu ko sa kër. Loolu bu la ko waxee na nga ko gëm.
Loolu plan la.
Di nga ko yóbbu sa kër de, ndax man mënuma koo yor.
Waaw, yow yaay sama kilifa wala maay sa kilifa? Ah.
Waa léegi ceeb bi ma am, bi nga am ci man, moom nga am ci moom.
Yow sa kër kay fa la ceeb bi gën a nii nee. Ah, yaa ngi togg ak a yàq. Ah, man ku ma kër ku ma nday sàmm gi moo may ñoo may ci baale di ma yóbbaale bool.
Ngeen ànd fa.
Eh xolam wuy ma, bëgg naa nga nekk nit de. Bañ naa lu la naqari lool nag, waaye loolu moom.
Waa léegi garaawul, man su ma toggee man su ma toggee après dinaa yekk bool ma indi leen, mais yow jël ko rek nga toog ak moom.
Waaw, loolu moom xalaatuma ko. Boo doon ñëw di fa toggee sax nanguwuma loolu. Man Bira laa dul dëkkal ndax dafa réew. Dégg nga? Te man dama koo ñemewul.
Te loolu nga gis.
Man moom damaa ñemewul xar kanamam, bandi la. Da ngay tëdd ba guddi mu rey la.
Waa léegi loolu nga gis yow. Waa léegi man loolu lépp sax garaawul. Man saala li ma war a may bu njëkk bu la ko joxee yow nga téye ko, man bu ma ci jox dara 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 nga yóbbu ko mu dem sa kër. Expliqué naa ko, bëggul mu nekk ak moom ci biir kër gi. Saala bëggul ma nekk ak moom ci biir kër gi, dafa fiir te mënu ma nekk ak moom.
Waaw, daanaka li ñu tey jiboo sori yàggatul de. Li ñu tey jiboo yàggatul de. Waaw. Waa léegi yéen fu ngeen toll sax yaag saala moom?
Ñun ñu ngi ci instant bi pare nañ. Nijaayam xam nga moom du toog.
Accéléré ko, accéléré ko.
Moom lay xaar bu ñëwee rek après mu
Accéléré ko, accéléré ko, parce que yow fi mu toll nii man bëgg naa faa dem sax gis ko mu jox ma avance, ndax yow war ngaa jënd ay cuuraay ak ay kii ak yooyu xam nga.
Nijaay loolu lépp garaawul.
Yooyu waaw, neexal yooyu.
Man xaalis bi soxlaatuma si dara. Yow jëlal xaalis bi nga jëlal ma Bira.
Jeex na.
Nga yóbbul ma ko.
Waaw, léegi nag da nga koy wax après mu ñëw kër ga.
Déedéet, kii foofu nga jël si parce que dafa dëgër bopp, wax naa ko mu dem bañ na. Jël si ko.
Déet, wax ko Nee ko sa nijaay soxla na la rek.
Ah.
Boo ko gisee nee ko sa nijaay soxla na la, moom maanaam dinaa gisee ak moom. Wala nga bàyyi bañ ko wax dara rek, bañ ko wax dara, man dinaa gisee ak moom.
Waaw, Waaw, doo agsi nuyu ko.
Ba yii bu mu yëg ni sax ñëwoon naa fi. Dégg nga?
Da ngay dem nii.
Waaw.
Ba xam nga ni xam génn lu ci gën a neex. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ñaar ñu bëggante. Te yow moom sunu maa yow moom sunu bëggante moom fu ne nii moom amul naataam lay amul luñ ciy waxati. Yow daal fu ne nii xam nga lan la. Ñi ñaan Yàlla lafal ñu cat, musal ñu ci noon, dàqal ñu seytaane. Ndax gars yi nag ànd bu neex la ñu bañ a gis de. Waaw, nekk bu neex la ñuy bañ a gis. Yow daal li fi jotoon na am ay xiiroo ŋaayoo, am Yaasin fii, am ndeer fii, nan ko gas suul, xool li jëm sunu kanam. Damay comprendre nag, man yaa ma gën a xam mais moom des fois ma signalé gauche jàdd droite.
Loolu mooy lan?
Ah, signalé gauche jàdd droite. Xamoo ko? Ah, mooy yi fi jotoon na am rek. Nga proposé ma lii, ma dem defilee. Mais yow yaa may comprendre.
Mais nit des fois mu xir xir goo xamante ne nii day def te du ànd ak sagoom.
Si si.
Waaw, mais yow yaa may comprendre. Yow moom bëgg gi ma la bëgg moom fu ne nii Sénégal ñëpp a koy ngulum ngulumee, ñëpp a ngi koy wax. Mais yow xam nga man dama laa bëgg. Je l'aime.
Je t'aime.
Je t'aime toi aussi. Loolu la li wax. Yow tay damay diriger sama bopp ay français de.
Ah, baax na, yow la wax baax.
Ah, tay damay diriger sama bopp ay français léegi nag.
Waaye yow lan la?
Yow Mariétou, yow fan nga ne woon?
Man damaa tiit, danga maa woo ma tiit ndax lan la?
Mariétou, am na yenn situation yoo xamante ne bul la woowee bul xalaat.
Wax naa la maa ngi ñëw, sama ndijaay laa doon gunge.
Amul maa ngi ñëw, ba fa sa nijaay nga ñëw. Ba fa sa nijaay nga ñëw.
Lan la?
Bu ma la woowee xam nga ne man li ma lay woowee njariñ la, nga bàyyi lépp nga naan ay damay gunge. Bëgguma yii de.
Lan la?
Jàmm la nag, jàmm la. Sa grand boobu nu mu tudd?
Bira.
Bira.
Waaw, déjà moom laa doon wax ak sama ndijaay pour mu dem.
Waxtaan nañ ma ak moom, mais ku am kóllëre la, ku baax la. Ndax nee nañ doomu aadama da nga koy gis nii muy dox, tant que taxawoo waxtaan ak moom doo xam kii ban façon nit la. Nit ku am diine, nit ku jullite. Am na nag lu mu leen di nëbb. Jàng na alxuraan ba wàcc. Sànq dafa maa taxawal fee waxtaan nag man si affaire diine, affaire kilifa. Bu mujj gi di ma waat, bu mujj gi dama doon jooy di biiñ sama bët yi, lu ne def naa ko. Jox naa ko faa jox sax AD.
Yow kii yow la. Man waxtaan naa ak sama ndijaay, day dem instant bi nii pare na te wóorul. Xam naa ko bandi la, attan na maa bàyyi ba ma nelaw, mën na maa jox ataaya man naan mu egg sama kaw, te loolu lépp bëgguma faa àgg ak moom. Wax naa ko sama ndijaay day dem, loolu amul benn problème.
Yaa ngi may dégg? Yaa may déggoo ma de.
Maa lay dégg kay.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa lay dégg waa.
Wuy ma, damaa bëgg nga héberger ko sa biir kër. Mariétou, déglu ma, héberger ko sa biir kër, lu mu bëgg defal ko ko. Récolté naa ko sa biir kër gi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Récolté naa ko sa biir kër gi, lu mu wax loolu la ñu wax ma ak yow. Sëy bi mooy jàpp dat, dat bu mu jàpp dañ si ànd ma ak yow. Lu ma wax ba jox la ko si xaalis dama la koy jox. Li ci des mooy kañ la ñuy génn fu ne yaa yor sa cëggulu guy fu ne yow yaa may diriger.
Waaw, man loolu dama ko yàkkamti sax.
Fu ne nii man yaa may diriger, loo bëgg laay def.
Waaw, tegal jour.
Boo bëggee suba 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 ñu dem.
Waaw, baax na kon.
Xoolal kanam gi, xoolal kanam gi, boo reetaanee sama xol bi day sedd guy comme congélateur. Man lii laa namm ci yow, faw ngay ree, bëgguma ngay mer. Te yow baa xam nga leen, boo meree da ngay rafet, boo kontaanee da ngay rafet.
Yaa ngi may jooy de.
Te loo ci xamul, boo meree ngay gën a rafet. L'an va passé mooy sunu histoire man ak yow bi may décaissé noonu. Xoolal, yaa ngi def coog, yaa ngi mer, mais yaa ngi def
Yaa ngi may fàttali ko nag lu grave. Te li nga fa xas.
Mais diggante balaa muy neex faw mu dem fi, faw mu demee noonu. Te fu ne nii léegi dañuy xamante ma ak yow bu baax. Te fu ne nii xalaatumaa defati lu mel noonu. Fu ne nii moom dama laa jàpp samay fukki loxo ak juróom-ñaar. Fu ne nii xajaluma kenn suñu diggante, muy saala muy mareetu nga xamante ne ñooñu ñoo defar diggante bi. Xajaluma la denc. Moom kay nan def nii rek bàyyi ma ak yow ñu nekk.
Waaw, baax na kon. Loolu daf may neex.
Wuy ma, wuy ma, daa am lu des loo xamante ni tamit waaw nga xalaat si de.
Nan la?
Fi nga jaarale woon ak Saala. Fi ngeen jaar ci benn ñaar fi ngeen jaar.
Waaw.
Waaw, man tax waxuma la ñu jaar foofu, mais tamit fi ñu jaar nga jaarama fa fu ndaw, lu ndaw rek, lu tuuti tax. Lu ndaw rek, lu tuuti.
Non.
Bee.
Yooyu bàyyi naa ko.
Je tombe ah.
Man yooyu bàyyi naa ko.
Bàyyi nga ko ah, ku la si jëlee? Yaa ngi ñëw day baax ki ngay si ki ngay génnal au moins. Oui ma oui, yooyu yëpp ay détails la, bu nu miinantee dina gën a neex. Xëy na doo ma ko bañ mën a bañal.
Man yooyu bàyyi naa ko.
Ah baax na, y a pas problème, y a pas souci, amul solo. Man daal licencié daal, jàppal ni man bëgg naa la. Loo def baax na, loo deful baax na. Yow loo deful moo gën loo def, comprendre nga? Léegi man benn fon benn bisou.
Waay waay, je t'en prie, oui ma mais embrasse-toi nag au lex quoi. Ah yow, est-ce que yaa ngi may dégg?
Kii day génn sama kër.
Kii?
Sama kër du fa nekk, day génn ci biti. Yow lan la? Yow soppeekoo gën a gaaw. Yow wax nga dangaa fiir, bëggoo mu nekk sama kër. Maa ngi koy génne, nga bëgg a nekkaat fii pour mu dugg, du fa dugg.
Est-ce que xam nga leen, bu génnee sëy bi du am.
Ah.
Bu génnee sëy bi du am. Buy génn sëy bi di tas.
Kon dina tas ndax day génn. Ci biti la jëm.
Moom moo war a takk sëy bi, moo war a xutba sëy bi, moo war a ñaan sëy bi. Ma ne la sa grand frère boobu bis bu génnee si sëy bi, sëy bi dootul am. Lu leer nag laa la wax, lu mel ni caaxaanu ma de, caaxaanu ma de.
Waaw, lan moo xew lu ma yëgul?
Damaa xam loo xamante ni musuma ko woon a xam si moom muy mbaax. La nit naka te
Waaye yéen soppeekoo gën a gaaw ne kàkkatar. Kii sama kër du fa dugg, déggoo li ma la wax, day génn ci biti.
Doomu aadama lëndëm.
Man yow loo bëgg loolu laa bëgg te day génn.
Doomu aadama moo lëndëm, bu génnee de sëy bi du am.
Ah, sëy bi du am ndax day génn. Sama kër moom da koy génn ci.
Mareetu yaa dëgër bopp. Mareetu dëgër nga bopp, noppil, bu may wax waroo wax. Maa yor sama cëggulu guy, maa la woo, man nga fekk si man maay wax te sama wax du bëri. Li ma la wax moom mooy am. Moom si boppam bu génnee sa kër Mareetu, jàppal ne sëy bi dootu am. Sëy bi léegi mi ngi si loxoom. Léegi mooy sama kono ménagère, mooy sama conseil, mooy samay nopp, mooy sama lépp. Ma ne la lu mu génnee si gémmiñam gii, keneen ku mu kar tamit génneel ko si gémmiñam gii, waxuma la sëy, waaye lépp lu mu bëgg na ko ko indil. Waaw wow.
Yow danga maa bëgg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nga bëgg ñu sëy.
Waaw.
Te Yàlla tax.
Waaw.
Kii bandi la, mën na maa tëddee.
Du bandi, na la tëddee, bu la tëddee bëggee naa la si noonu. Bu la tëddee bu la tëddee Bëgg naa la si noonu, na la tëddee.
Ay yow kii yàq na de. Waaye lan moo xew lu ma yëgul?
Dara wallaay.
Bàyyil wax ji.
Damaa kontaan.
Waa, bàyyil wax ji.
Dama koo xamul woon.
Waa, nañ dem.
Li ma la wax di nga ko def.
Dinaa ko def, nañ Du ma ko def.
Di nga ko def. Neel waaw, neel waaw, eh eh eh, wuy ma, neel waaw, neel waaw. Neel waaw.
Waaw, baax na, am Waaw, baax na.
Boo ma bëggee neel waaw. Waay, waa jooju mu ponkal, waa jooju di nitu diine. Xaar ma si biir, maa ngi ñëw. Waay waay, xaar ma, xaar ma si kii si néeg bi. Tay kala kii du wuyu. Kii keroog dama doon leng rendi 37 la ma génneel paaka parce que boobu ñoom sama put gi xaw naa de. Way dëkk si kër gi na ko violé, sama yoon new si ko violé, noonu laa ko bëggee. Waa ji sax lu mu bëgg bis ni ki tey dama si ànd. Xaa ma ñëw woo ko téléphone sax, woo ko mu ñu ñëw ñu teg caayin ah may nangam sangam di ma rey waay ma waay.